Sant Yàlla bu baax a baax te ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Gërëm ko bu baax parce que dalal nañu dalal bu rafet, déglu nañu, wax nañu ko li nga xam ni moom mooy yoon bi ñu jaar, te mu sukkandiku ci ñeent. Bu jëkk bi moo di sunu diine, ñaareel bi moo di jikko yu baax yi, ñetteel bi moo di jëfandikoo xam-xam ngir jëriñ réew mi, ñeenteel bi mooy jàmm. Xam nga, ku wax loolu di nga xalaat école yi ak daara yi ak yu mel noonu. Wax nañ ko, suñu Yàlla mayee nguur gi, danañu soppi doxalin bi ci école yi, danañu dugal suñu làkk yi ci école yi, dugal diine ñu jàngale ko ci école yi, jàngale tamit aada ak cosaan yu baax yi fi maam yi bàyyi, xiirtal xale yi ci am métier, ñàkk liggéey ngir jëriñu. Te tamit su élèves yi amee certificat, suñu demee ba sixième, danañu leen tamit jàngal arab, ndax loolu aussi bokk na ci aada ak cosaan suñu réew. Déglu nañu, wax nañu xalaatam ci li ñu wax, rafetlu na ko, te wax nañu tamit Serigne Touba nga xam ne Yàlla may na ko ndam ci mission bi mu doon jëfee, te def na ko te benn deret tuuruwul. Loolu firnde que jàmm dafa am solo. Déglu nañu, ñu nit déglu nañu jàngat bi mu ñu indil, te boole nañu ko ak yi ñu nar a jëfandikoo. Ñaanal nañu, ñaanal na Sénégal, ñaanal na réew mi yépp. Wax nañu ko suñu candidature, rafetlu na ko, ñaanal nañu ci, ñaanal na nag Sénégal yépp, ñaanal na àdduna si yépp. Te mbégte la ndax xalif général des mourides tey, mun naa wax moom mooy ki nga xam ne mooy dalal réew mi, ndax fu fitna am, fu juuyoo am, su ci kàddum jibee, su ci loxoom duggee, Yàlla seral ko. Bon, ñëw nañu fi ñu war a ñëw, te yemul rekk ci Sénégal, mën naa wax ci àdduna si yépp. Bon, ñun dañuy sant Yàlla bu baax te li ñu fi indi, ndax bi ñu fay jóge fii ci Touba, suñu bopp dafa fees dell ak ay digtal yoo xam ni yu rafet la, lu baax la ci réew mi, lu baax la tamit ci yoon bi ñu jël.
Yow candidat nga ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, ay weer yu néew rek des ci. Waroon def sa jàngat ci lu jëm ci situation politique bu réew mi, lan lay doon?
Waaw, pour ñun réew mi, li ñu gis, war nañu jiital jikko yu rafet yi, ndax loolu dana indi dal, dana indi tamit luy defar réew mi. War nañu jiital xam-xam, ndax àdduna si yépp soo gisee coppite yi am ba nekkinu nit ñi gën a baax, gën a jekk, gën a rafet, dañu jëfandikoo xam-xam. Ñeenteel bi mooy jàmm, ndax jàmm fu mu amul, defe naa ni yokkute mënu fa am. Te nag kuy laaj réew mi da nga bëgg yokkute. Ñun yooyu la ñu jiital, yooyu aussi la ñuy ñaan ñépp ñi nga xam ne ñu ngi laaj réew mi ñu jiital leen, ndax suñu àggee le 2 avril 2024, ki nga xam ne Yàlla moom lay jox réew mi, fekk noonu la bindoo, fekk sénégalais yépp danañu seen yaakaar dana nekk. Te nag Yàlla dindil ñu ci réew mi njubadi ak lu mel noonu, ndax loolu rek moo mun a indi fitna ak coow ci réew mi. Yàlla nañu ci Yàlla jàppale.
Réew mi dafa am ay sart. Nga nekk candidat, da nga war a def parrainage. Parrainage boobu danañu ko def. Ñu ngi nag wër réew mi. Semaine bii passé ñu ngi woon fële ci Mbuur, ñëw nañu fi tey, danañu dem ay yeneen béréb. Suñu parti bi ñu ngi nas ci réew mi yëpp, am na ci taxawaay. Ñu wut parrainage, am nañu yaakaar ni danañu ko am. Suñu ko amee, ñu dem bokk ci njogante bi. Ñun lii ñu bëgg ci réew mi mooy jàmm ak dal. Xam nga nag, jàmm ak dal li koy indi moo di déggoo am ci réew mi. Moo tax ñuy ñaan président Macky Sall, comme mu ngi ci mujjantelu mandaam, ay weer ñoo ko dese, ni nga xam ne def na ko dialogue bi mu lijjanti yenn candidat yi, na fexe aussi lijjanti mbiru Ousmane Sonko ak Pastef. Ndax su ko lijjantee, defe naa ni jàmm dana ni ñooy ci réew mi, te dana tax ñu dem ci élection yoo xam ni kenn du am sikki sàkk ki ñuy fal, ndax moom la ñu waroon fal wala du moom. Ndax dañu bëgg kat président bi ñuy fal, li tubaab di wax mu am légitimité, nga xam ni kenn du am ñaari ñaari kàddu ni kii moom la Sénégalais yi tànn, du keneen. Ndax loolu aussi dana ko dooleel, dana tax mu mun a liggéey.